Jazakumullah xeer. Ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq. Mu ngi mel ni wax ji yëpp, naka la ñuy def ba sàmm li ñu borom bi subhanahu wa taala may, ndaxte dañu may xiwal yoo xam ne xiwal yu rëy la, mooy jàmm ak dal, dëggoo ak kafante ak dund ci jàmm. Loolu nag diine da koy dal di saxal. Ci loolu lañ doon gën a fedd li. Ñu ne loolu nag bu ñu buggee mu sax, il faut que ñu sori lépp loo xam ne mooy Yàlla, lépp loo xam ne rek Yàlla tabaraka wa taala tere na ko. Bu ñu ko soree rek, borom bi subhanahu wa taala dina saxal loola. Gannaaw loolu itam, ñëpp taxaw ngir nekk ci jàmm, ànd ci jàmm, mooy ku ne rek am liberté boppam boo xam ne mën naa tànnal boppam, mën naa jëm fa nga xam ne foofu mooy jëmuwaayam, feek jalgatiwul rek nga xam ne dina am sañ-sañ boobu. Beneen bi nga xam ne moo ci tegu mooy képp koo xam ne yilif nga dara, yilif nga dara, loolu nga yilif, na nga xam ne keneen a ko yilifoon te ñeneen ñoo taxaw ñëw jox la nga yilif loolu. Kon na nga xam ne dañ la koo sàmmloo, kon na nga ko sàmm, def ko fa nga xam ne foofu nga ko war a def. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo jiite, ñu xam ne Yàlla leen may ñu jiite, nekkul ñoo raw nit ñi, nekkul ñoo gën nit ñi, nekkul ñoo gën a yeewu nit ñi, waaye borom bi subhanahu wa taala moo leen baaxee ab yiw, wala borom bi moo leen nattu, nit ñi wóolu leen, am luñ leen jox. Kon loolu ñu leen jox, nañu ci ragal borom bi subhanahu wa taala, nañ ko sàmm, nañ ko aar, nañ ko jubal, nañ ko leeral, te askan wi nañ koy geesu di seet askan wi lan la bëgg, naka lañ koy defee, askan bi lan la bañ, naka lañ koy soree, dal di ko bàyyi, dal di yemale ñëpp. Lu ne rek ñu jëlee ko fañ ko war a jëlee, dal di ko yóbbu fa nga xam ne foofu lañ ko war a yóbbu. Taxawaay bii day, su fekkee ne ñëpp am nañu taxawaay boobu, borom bi subhanahu wa taala dinañu defal jàmm, dinañu defal tawfiq. Kon borom boobu la ñuy ñaan, Yàlla nañu defal jàmm, defal ñu tawfiq.
Yaa ngi wax ci wàllu maanaam tiit ci wàllu mondialisation ak daal pexe ñi nga xam ni moo di tamit nasaraan ci moo ci sax lewal li nga xam ni moo di ay góor jigéen ak yooyu, ban maanaam ban message ngay lancé ci Jikko yeeg yooyu.
wàllu jikko yi?
Waaw, xam nga yooyu moom ñun ñëpp ñoo bokk yëg ko, ndaxte mondialisation moom mooy na xelaat yi nekk benn, na relation yi nekk benn, na fàggukaay yi nekk benn, te ñett yi munta nekk benn te pas-pas bi nekkul benn, jubluwaay bi nekkul benn, ndaxte daa am islam loo xam ne loolu du ko nangu, da koy dal di xaraamal. Loolu moo tax calendrier boobu bépp réew jullit da ci war a bàyyi xel, ndaxte lii nga xam ne mooy góor jigéen, lii nga xam ne mooy lesbien, lii nga xam ne mooy sangara, mooy njaalo, mooy anam yii, yooyu moom islam du ko mosa nangu, du ko reconnaître. Moo tax borom bi subhanahu wa taala day sanctionné ab société su fekkee ne day dem ci loolu. Te gis nañ ay calendrier yu leer yoo xam ne dem na ba ci bugg a woñ loxo njiit wala def leneen ngir def loo ko yooyu wala nanguloo ko ko. Loolu nag ak peuple mooy jàppale ab njiitam, ndaxte njiit bi bu wéetee rek day dal di néew kattan, day dal di néew doole. Waaye peuple bi bu ko wëree, jàppale ko, wóolu ko, ñaanal ko, défendre ko, fépp fu mu dem rek, bu ñu nee nangam, dina am courage mu ne sama peuple day nanguwul lii. Kon loolu mooy alerte boobu nga xam ne ñu ngi koy wax ci coppi njàng mi, jàngal tout tànk yi jikko yoo xam ne daa àndul ak suñuy aada, donte yenn yi jàng ko am na njëriñ, mais àndul ak suñuy aada. Kon am na âge boo xam ne fa lañ ko war a xamee. Kon âge biñ ko bugg a wàccee boobu moo ñu ci tiital. Ak calendrier lesbien yi ngeen xam ne gis ngeen ko, LGBT yi ngeen xam ne gis ngeen ko, yooyu yëpp xam ngeen ne ay calendrier la yoo xam ne ay woñ loxo ngi ci, ay xoqatal a ngi ci, ay mbir yu baree ngi ci. Waaye peuple bu dëgëree, wër ab njiitam, dal di ko jàppale, wóolu ko, yaakaar ko, sàng ko sutura, tëju guddi di ko ñaanal, di ko défendre, njiit boobu day dal di am kattan. Lépp lu ñuy ratifié dina ñeme ne sama peuple day àndul ak loolu, buggut loolu. Moom itam nag su jàddee yoon wi, lépp lu mu gis rek moo xam ne dëgg-dëgg peuple bi lii la bëgg.
Situation ci Jérusalem nag, lan moo ci seen taxawaay?
Waaw, Jérusalem xam nga mbiram moom mbir mu yàgg la, du tey, mbir mu yàgg yàgg la. Taxawaay bi mooy nañu dellu rek ci dëgg, nañu dellu ci dëgg. Am nañ foo xam ne réew yi foofu la ñu daje, résolution yëpp foofu la ñuy jóge, ñu ngi xeex àq ak yelleefu doomu aadama. Waaye nañu doxal dëgg. Bu ñu doxaloo dëgg rek, mbir moomu du dal di am. Gannaaw ba ñu jàddee dëgg nag, ngir ñu jàpp ne xëj na ay jullit la, xëj na pas-pas bu nangam la, jullit yi ci seen bopp nañu am fulla.
Réewu jullit yi bu ñu amoon fulla, seen caaxaan yooyu buñ ko buggee ratifier, ñu ne ñu defuñu ko. Seen relation yi nga xam ne mooy relation économique, ñu boole ci condition yooyu, ñun dañ ñooy respecté lii. Bu dul loolu, ñun marché lañu, am nañu droit jëndi fu ñu neex, am nañu droit def lu ñu neex, diplomatie bu dëgër la ñu am. Kon man gis naa ne faiblesse bi ci ñun jullit yi la, ñoo taxawul taxawaay bi nga xam ne moom la ñu waroon a taxaw. Waxuma la ak leneen, ñun ñëpp bu ñu tëju woon ci néeg ñaan rek, bokku kaddu rek, bokku jëmuwaay rek, ni kon mbir mi du sotti. Mais ñu ngi jàpp nag, incha Allah, yaakaar am na, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam digoon nañu loolu ci mujjantalu jamono. Kon yàlla nañu ko borom bi subhanahu wa taala dëgëral.